Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Jullit yi, bokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg Seexuna Seex Ahmadu Xadim, du ñaan suñu Borom fayal na ko. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaare, waaye di nuyu baax a baax waa daara jamaata Baay bu Tuubaa Daaru Salaam Guédé, waaye tamit di nuyu baax a baax bureau comité de jamaata Baay Seex Asan ci njiital Sëriñ Xaadim Njaay imam ak mboolem ñi nga xamante ni bii ne ñoom laa nu liggéey bi yëpp ci jotaay am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci quartier yi, muy jotaay sargal Sëriñ Daaru Asan. Kon mbokk yi, bu ko defee bala ñuy guddal dañuy fas ñëw rek ci waxtaan wi. Waxtaan wi dañ koy tënk rek ci ñetti kàddu. Kàddu gu njëkk gi, waxtaan dañ koy tënk rek ci ñetti kàddu. Kàddu gu njëkk gi, ki nga xamante ni bii ni moo ñu fas yéene defal waxtaan yi muy Serigne Mor Ndiaye, ki nga xam ne moo ko fas yéene dalal di Serigne Cheikh Seck Maraxib, moo ko fas yéene ubbil. Ñaareelu kàddu gi, kàddu quartier bi lay doon, Serigne Cheikh Irada Kanté moo ko fas yéene def. Ñetteelu kàddu nga xam ne moo doon kàddu mujj gi, kàddu bureau comité directeur bi lay doon, ki ko fas yéene jàllale Serigne Balla Diop.
Ñu am mbégte bu baax ci jataay bi ñuy amalal Sëriñ Darou Hassane. Ñu fas yéene ci ànd ak tey ci tomb yi nga xam ne fas yéene ko di ko wettili konte ba kere ñuy egg ca bisu màggal ga. Tomb yooyu nga xam ne fas yéene neen di ko wettili konte ba kere ñuy egg ca bisu màggal ga. Tey ñëw fii ngir ci Daaru Salaam Guédé, ki ñuy defal tomb bi di Sëriñ Mor Njaay, bokk ci commission culture waaye jiite ko. Mu fas yéene ànd ak ñun tomb boo xam ne tomb bu rëy la, waaye bu riis la, bu kawe la, boo xam ne tomb du ko gën a kawe, mooy alquran, jëmmi alquran ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Loolu nag buñ ko waxee, kon murit bu nekk war naa mën a teewlu, taaxeerlu, déglu, fas yéene fu mu tegoon alquran bu ñu fi jógee tey mu yokk aw sasam, waaye gën a góorgóorlu, xam ne kon kat ndekete ki ñu àndal téere bi nga xam ne moom la doon sagoo di ko dunde, daan wax naan cëy li ma yanu daf ma digal, daf ma tere, ndekete boobu alquran la doon wax. Kon tomb boobu la sëñ Moor fas yéene ànd ak ñun, muy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ak alquran. Loolu nag koñ ci bañ a guddal rek, dañuy taaxeerlu di ñaan ñëpp ñu teewlu ko bu baax a baax a baax, te fas yéene yor noppi déglu ak xol buy taatan. Buñ fi jógee ñu ànd ak cër yuy jëfee. Kon bismillah, sëñ Mor.
Ba'da al-asbala basmala, wa ba'da al-basmala amdala, wa ba'da al-amdala awxala, wa kun mu'izan lana min jarri ji'adin max sharrin famin wa sharri ayni yallaahu wa zarri zihri wa zarri alxalqi insi im wa max jinni im wa sawaati summi yallaahu. Amitu man yaxshimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Daaru Salaam Guédé, waa kër Sëriñ Asan, ñu ngi leen di balu àq ca di leen bal àq, di ñaanal Cheikh Muntaqal Bachir, borom bi dëbb ko kattan te wéral ko, waaye di ko ñaanal Cheikh Abdul Xaadir ba ñi toog ci jotaay Sëriñ Asan bi ñi fi mas a jaar ñëpp musuleen aw fan te dese seen barke ya. Di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxob Sëriñ Xaadim Njaay al imam mi jiite section bii di section Touba, waaye tey ñu fekk ci sellir bii di Daaru Salaam Guédé. Comme ni ko Sëriñ Cheikh Seck Maraxib waxee, di thème boo xam ne ñun danañu ci lott lool ngir Wax ca lu nit ki war a mën a dégg. Waaye ala kulli haal daal ñu xam ne Seexul Xadim ak alxuraan, bu ñu ko waxee, dafay thème boo xam ne mun la jeex ci jataay yu demee nii. Ay jataay jataay lay laaj. Seexul Xadim moom ci boppam, buñ ko dee tuddi tudd alxuraan, tudd nañ ko ci leen ko war a tudd, ndax muy way juróom bu góor di Sëriñ Maam Mor Anta Sali daf daan jàngale daara, te daara ja moo nekkoon université bi gën a mag ci Sénégal. Maamam di Soxna Asta Waalo Mbakke daf daan jàngale, yor daara, jàngal na ay nit ba nu mokkal. Maam Maaram daf daan jàngale, jàngal na ay nit ba ñu mokkal. Kon moom bul ba tekee di jàngale, loolu mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Kon suuf su teey si rek moom moo génnee gàncax googu. Tey dañu wax ne li ci kaas bi bu dee dëgg la, li ci cafetière du ay nax, ndax ci lañ ko xere. Seexul Xadim kon ci foofu mu feeñee moo lay jox ne kon moom xam-xam dana ko war a bari, dana war a bari li nga xam si ne moom mooy dana war a mën alxuraan. Ndax way juróom woowu di Sëriñ Maam Mor Anta Sali sax, boo xoolee xasida gi Seexul Xadim njëkk a bind ci kaw suuf, Sëriñ Maam Mor Anta Sali la doon way, muy ayaaman baxal ahkaami ayaa xawsa dilili yaa xurbu yaa xarbu yaa xutbu zul jili, ba mu jeex. Teewlootuma bay de di wax ne yow balal waaye xam-xam bi di Sëriñ Maam Mor Anta Sali moomu ak yem ci wax ba mu jeex. Waaye nag lan moo tax ñu koy tudd moom, di ko tudd Sëriñ Tuubaa, di tudd alxuraan? Mooy sëriñ bi bi mu ñëwee jamono fekkoon na fi ay nit ñu mën alxuraan, fekkoon na fi alxuraan. Kon ay nit a ko téye ba mu fekk ko fi, waaye da cee liggéey liggéey boo xam ne mësuñoo gis kenn ku liggéey liggéey bi mel noonu ci alxuraan. Bu njëkk nit ki daana mokkal alxuraan, jël kaamil bi daal koy teg, daal di taxaw ci kaw kaamil bi, daal ne alxuraan ci kaw alxuraan. Mag ñi àggoon nañ foofu. Waaye alxuraan mooy ban téere? Mbokk yi, chrétien yi nga xam ne ñu ne ñoom ñoo bokk Sénégal, amoon nañ 60 évangile, 60 évangile amoon nañ ko. Ñu gis ne évangile yi dafa bari te dañuy weddante seen biir. Ñu dugg ci néeg waxtaan, lakk yépp ba mu des ñeent, ñu ne ñeent yi ñoo walaabul, te ñeent yooyu dañuy weddante seen biir. Suñu borom moom ne la inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. Maa ko wàccee, maa koy wattu, maay continuer di ko wattu ba zaadi taxaw, kenn mënu cee dolli, kenn mënu cee wàññi. Sëriñ Tuubaa moomee daa ne malakanil qur'aanu tamlikan yadum, Yàlla moom na ma alxuraan moom loogu sax mu nekkoon wéttalu kaayam. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc, képp koo da ngaa bëgg a kaaraange, képp koo ba xam ne da ngaa bëgg a sant Yàlla sant gu sax dàkk, Seexul Xadim ne na nga ko jaare ci alxuraan. Alxuraan moom mooy léppam. Nee na moom mooy yat bi mu doon jox, moom mooy yat bi mu jàppandi woon di ci sukkati dox. Nga xam ne tey gumba am na yat bu mu yor ngir yat wa moo koy wan yoon wi. Sëriñ Tuubaa nag nee na alxuraan mooy yat bi ko doon wommatal di ko wan yoon wi. Ñu ne ko bindal, mu ne maasikan bil kitaabi mashka dariri bi yadil xaaidil basiri muini. Kon loolu moom moo ko doon gindi di ko teg fa mu war a teg. Soo jàngee alxuraan, isibul lazina ahsanu, am na siyaadatun ci nekk. Mufassiroon yi gëstu ci alxuraan dañoo wax ne ndol leen loolu Yàlla tudd te xamuñ lu mu jublu, mooy ëllëg yawmal xiyaam jàngkati alxuraan yi dañuy daja jàkkaarloog seen borom ak di ko xool seen ñaari bët. Ca mbokk yi, nit ki da dugg àjjana du gis Yàlla, waaye gis Yàlla moo dàq dem àjjana. Kon su fekkente ne mufassiroon yi gëstu ñoom ñoo wax ne bu ëllëgee mu siyaadatun jooju mooy ñiy jàng alxuraan dañuy gis seen borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, alxuraan bu njëkk nit ñi daanañ ci def nu nekk. Bu njëkk boo masaana mokkal alxuraan, da ngay dem ci ab dëkk, fekk sëriñ daara bi mu toog, donga yi toog, nga ne ko yakkal ma. Yakkal ma mooy nañ beqi. Bu ñu beqee andi lu mat 10 isib di tari, géwël yi dañuy ñëw toog sa wet, sabar yi nekk sa wet. Sooy xool ba gis benn yàq, da ngay jël bant xat bi yëy ba mokk, nga sëpp ci daa ji, rëdd ko ci rëbb ci alloo ji, na ko rëppeelu nga, rëppeelu nga, del bind geesu baa nga dëkkee nafar. Bindu geesu gaa yi xam nañ ko, del bind geesu baa nga dëkkee nafar. Géwël yi tëgg rëppeelu nga, rëppeelu nga, del bind geesu baa nga dëkkee nafar. Léegi nag ca biir mbooloo moomu, ku leen ca neex ñu jël ay alxuraan tagg la ca, ku leen ca soof ñu xas la ca. Sëñ Tuubaa foofu la fekkoon alxuraan. Mujj boo bindee kaamil bu àggul jox ko Sëriñ Tuubaa, mu jox la dundub ren ba déwén. Dundub ren ba déwén lay jox, te kaamil bu yeggul la nga koy jox. Am na ko mas a bind kaamil jox ko Sayxul Xadiim. Loolu Sëñ Ibrahima Mbàkke moo ko nettali. Ba mu Sëñ Tuubaa daa jël kaamil bi teg ci loxoom, na ko kaamil bi wow na koŋ, waaye fa kasabtum fariixan ja nekk te Baqara moom nga fàtte sàdda. Sëñ Ibrahima daa giñ ci Yàlla ne buñ ko ubbee dañoo fekk ne sëddawul loola. Kon Sëñ Tuubaa bu ne moom loo nañ ma alxuraan moom gu sax, mag ñi mënoon nañ ko te jekku woon nañ ko nag. Waaye ñii dañ ci daan bàkku, ñii di ci fo. Am na ci ñoo xam ne li ñu daan def moom, Doo ko jàppe fo, waaye da nga xam ne ñii dañoo mën alxuraan. Daa am benn xaafis, benn fóori boo xam ne daa jekk woon alxuraan lool, daan ne man day kaamil bu ma tiim nit bind ko dinaa ci génne ab yàq. Am xaadim imam na ko man nag kaamil bu ma bind nit ku ko tiim mënoo cee xool ba génne ci ab yàq. Ñoom ñaar ñu daal di waxante, daal di xas-xas loo. Li lay xamal ne ñoom ñaar jekkule alxuraan, ki ne man kaamil moo bind, ba muy bind kaamil bi daa dem ba ca gaaraas ba, ca marché ba, ca coow lu bari la, ku wax mu tontu la pare di bind ko maas. Kon kooku jekku na alxuraan. Ca digg mbooloo ma la dem, ca débat ba fa mu gën a tànge, ku wax mu tontu la pare di bind ko maas. Bi kaamil pare mu ñëw ci waaj, daal ni ko bëcc, daal ni ko kaamil baa ngi nii, xoolal ba keroog nga gis ab yàq. Fóori boobu ka tàmbalee Baqara ba Lëxraaf 15 gis ci benn yàq. Mu commencé waat Lëxraaf ba Mareem, gis ci benn yàq. Mu commencé Mareem ba wala tujaadiloo, gis ci benn yàq. Mu ñëw ba Sabihis ba gis ci benn yàq. Te waaye ci digg mbooloo mi la ko doon bindee, di tontu ñuy waxtaan, di bind kamaas. Mu ñëw ba suuratu Falax. Falax, xam nga boo jàngee qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati, faa googu daa am sadda, faa gi rek la waa ji fàtte sadda. Bi ko waa ji gisee daa kontaan, dana ko nafa nafa dang nafa saat ca saaru xale njool xaw ngaa raw taaxoota yaa daan kaa ngi ndaam ci rek aliloo bàyyi ma ñaaw yaa ko daan njombor maa ko daan. Ay waxi wolof yu ràbb la. Xam nga li tax mu ne ko saaru xale ya, dana ko yow bind nga bay àgg saar woo xam ne moom la gone yi foyee, ndax fa la xeeg naa si xale yëpp mokkal nañ ko. Moo tax mu ne ko nafa dang nafa saat ca saaru xale njool xaw ngaa raw, mooy tuuti rek nga bind kaamil ba mu jeex. Kon ñoom ñaar ñëpp jekku na alxuraan. Sëriñ Tuubaa nag moom ci ak dundam wutoon na 28 nit yoo xam ne saa buñ jullee fajar dañuy jàng ñaari kaamil, buñ jullee tisbaar jàng benn kaamil, buñ jullee takkusaan jàng benn kaamil. Weer bi doon 35 kaamil. Te loolu ma la ni ba léegi mi am at mi, xam nga ñaata kaamil la? 1680 kaamil la at mi, 1680. Te Tuubaa da koy def, Daaru Muxti di ko def, Njaaréem di ko def. At mu nekk la benn dëkk bu nekk 1680 kaamil lay jàng ci daara kaamil yooyu. Bokkut ak nag daara yi di jàng ak ñiy wàcceek ñeneen ña ko sosoo. Te loolu depuis Sëñ Tuubaa nekkee la ko soon ba léegi nii, ba tey jii may wax day am. Ndax bu set bu dañuy def, buñ julee fajar jàng ñaari kaamil, buñ julee tisbaar jàng benn, buñ julee takusaan jàng benn, guddi ajuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Loolu weer wi 35 kaamil. At mi boo ko xoolee dana jox 1680 kaamil. Waaye Seex Xaadim digganteem alxuraan dafa yàgg, ndax ci tukki bi tubaab bi mayoon na ko mu yóbbaale mbooloo, tubaab bi mayoon na ko mu yóbbaale ay nit. Waaye ban na ko yow lan nga yóbbu? Dane rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabu fil bahri ina adooru. Ca asiru la ko waxee, sama àndandoo, sama wéttal moom mooy téereb Yàlla bi. Te jamono jo taroon na ci moom lool, ndax dafa wax ne xuzuuri xalat wal axla ani tafarraqat bi mat illati anu mat u xasiiru njënne wéet nan daaree tasaaroon ay ñooñam tàqalikoo nañu moom. Waaye mu ne moom ci alxuraan lay joggi. Ñu ne ko bindal, mu ne ilallahi bil quraani adat ni, ilallahi bil quraani wa sunnati lii adat ni saraftu kulla wal xalbu xaasi un. Ci alxuraan laa joggi ak sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam ba man Seex Xaadim ci laay gindee képp koo xam ne ànd na ak man. Waaye yemu ca ci digganteem ak alxuraan, ci fonk googu mu ko fonkoon ci ak njabootam. Tey boo jëlee sëñ Mourtala Mbàkke, sëñ Mourtala Mbàkke yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Way juróom wu jigéen keroog bi ñu koy jox Sayxul Xaddim dalagut baasin, kër sëñ Tuubaa la nekk di liggéey, di jàng alxuraan ba mokk alxuraan ba bind kaamil. Te loolu boo ko doon wër ci jamono dina tumuranke lool. Te keroog bi ñu koy jël di ko jox Sëriñ Tuubaa, moom way juru sëñ Mourtala moom di soxna Faat Jóob, keroog aw araf duggut ci boppam. Mu nekk ca biir kër ga di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di jàng alxuraan ba mokkal alxuraan ci biir kër gi. Kon da ngay gis ne loolu lu foor la. Sëriñ Tuubaa ci ak dundam daana tëju, ku nekk mën na laa tëju, waaye boo ne ko kii nitu alxuraan la wala kii ku mokk alxuraan la, Sëriñ Tuubaa da koy ubbil. Te boo ko mësaan di jox kaamil alxuraan, ñaari loxo la koy nangoo. Daana wax ne ndaw lu man alxuraan day man Ahmadu xam ma sikkam, te ko xam sikkam bu ma ko wax. Daana wax ne wujuhun xaari il kitaabi naadira yawmal jasaa'i lil jamili naasira. Jàngkati alxuraan yi ëllëg nee na dañuy jàkkaarloog seen borom di ko xool ak seen ñaari bët. Ba pare moom Sëriñ Tuubaa mu bind wax ne kullu muridin bihi yaloo su fal yu dim tilaawatan li xayri sikri xadru sim. Waaye ndigal loolu nag du ci ñëpp la neex. Kullu muridin bihi yaloosu yàlla yasat moo gën a neex gaa yi, ak kullu man bi taxal laxa najaa, yooyu ñoo gën a neex gaa yi. Waaye kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilaawatan li xayri sikri xadru sim, Sëriñ Tuubaa moo ko dénkaane, moo ne bépp murid ba ci man bu set na nga jàng alxuraan. Am na fu mu ne sax doonte ñetti isib la, doonte ñetti isib la. Mbokk yi, nga gis koo xam ne mën naa am semaine bi Yàlla du tijji kaamil alxuraan bi jàng ci wenn waxaf. Kon ndigalal Sëñ Tuubaa boobu loolu fan la koy teg moom? Alxuraan mooy saafara ràgg-ràgg yi, mooy saafara ñàkk gi, mooy wéral lépp. Woo sifa min kulli daa, nee nan mooy saafara bépp jàngoro. Waaye kan la saafaraal? Mu ne kan la koy saafaraal? Liman alay ihtamada, mooy ki nangu ne alxuraan mën naa saafara, mën na koo saafara.
Ki ko nangu liman alay ihtamada, kooku alxuraan dana ko saafaraal ay ràgg-ràggami xol. Te sunu borom it am na fu mu wax ci alxuraan ne fa man tabi'a hudaa falaa yadillu wala yasqa wa man arada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahsuruhu yawmal qiyaamati a'maa. Nee na sama téere bii di alxuraan, képp ko wan ginnaaw, lànk bañ koo jàng, ëllëg yawmal xiyaam booy dekk da ngay gumba. Loolu nag ku nekk nag war na koo moytu. Alxuraanul karim, sëriñ bi fonk ko, defoon ko muy wéttalam. Ni mu wutaloon ñu ko doon jàngal alxuraan, moom Sayxul Xadim noonu la wute woon ñoo xam ne 16 nit ñoo xam ne lim leen santoon mooy ñoom dañuy bind alxuraan képp la ñuy bind. Alxuraan la ñuy bind. Nga xam ne dañuy bind alxuraan di ko jox. Am na bis boo xam ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la yónni ci benn bis, sëñ Tuubaa jënd 800 kaamil. 800 kaamil sëriñ Tuubaa jënd ko ci benn bis. Kon kii moo xam day alxuraan, kii moom mooy Ahmadul Xadim. Li ko waral nag mooy dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal cay wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata ul gara wa inni ahmadu. Diinun siwa islaami laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Mooy tajdiid la, dafay yeesal di beesalaa. Kon boo xam ne kon bu ñëwee jël alxuraan moom ko, malakanil xuraan ak mu wax dafay lu wér. Am na fa ne fa wax ne yàlla moom loo na ma ko, am feneen mu ne yàlla doon loo na ma ko, yàlla moom loo na ko, yàlla doon loo na ma ko. Sëriñ Tuubaa daan jël ab lalam bi mu war a tëdd, lal bi mu war a tëdd, jël kaamil alxuraan yi gën a rafet teg ko ci lal ba mu fees, jël parfum yi gën a neex di ko sotti, naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kuntu tatabibi. Yow téere yàlla bu màgg bu sell bii di sama wéttal di sama xarit. Wax na ko lu nekk moom alxuraan, Sëriñ Tuubaa wax na ko lu nekk, mu jaraloon ko lu nekk nag ci mag ñi mu doon yar. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa benn waxtu bala benn bis bu daan jàll te tëmbalewul Baqara ba Naasi ay yooni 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 yoon yoon lax na ko la benn yoon nga xam ne koy jàng ci benn bis. Moom Sëriñ Tuubaa daan def lu mel noonu. Kon alxuraan ñu xam ne moom mooy kaaraange, alxuraan moom mooy wéeruwaay, mooy téere boo xam ne nit ki bu doomam demee ca daara ja ne baa siin miim ñu jéggal ñaari way juróom. Mooy loo xam ne nit ki su koy man da koy man ci ab coono. Ab coono moom moo jiitu. Nabaxtukum maa ala kaddin bada. Sëñ Tuubaa dane lii ma am laataa ma ko am wetti naa ay ñaq, wetteeti ay ñaq, wetteeti ay ñaq. Sëñ Fallou Mbàkke ba mu bindee kaamil bu rafet wan ko mag ñi, mag ñi daal ah doomi sëñ Tuubaa, ah kii kay bu bindee kaamil du mu leen dara, xaw a dee ca daara ji rek, xaw a dee rek. Alxuraan dafay lu naqaree man, waaye nag lu yomb man, ndax suñu borom moo koy yombalal ñi mujj ñëw. Wala xad yasarna alxuraan li zikr fa hal min mudakkar. Mooy ñi mujj ñëw ñoo koy gën a jekku, ñoom ñoo koy gën a man. Waaye sëñ Tuubaa daa mujj yàlla li mu doon wax ne yàlla moom loo na ma alxuraan, lan moo koy dëggal? Mooy sëñ Mahmoud Fall alxuraan. Sëñ Mahmoud Fall alxuraan ñu bari xam nañ ko. Sëñ Mahmoud Fall alxuraan bi mu ñëw sëñ Tuubaa ak alif xamu ko, ak alif xamu ko. Sëñ Tuubaa daa julli fajar, daa julli timis, jël loxoom teg ci bopp bi ne ko iqra, te musta jàng, mu tàmbalee Baqara ba innama sabilu tari ko. Sëñ Tuubaa ne ko xif, taxawal. Te ñetteelu fan ba mu jëlaat, mu julliwaat timis, jël loxoom teg ko ci boppam ne ko iqra, mu commencé innama sabilu ba wala tujaadiloo tari ko. Ñetteelu fan ba mu jël boppam teg ci loxoom bi ne ko iqra, mu commencé wala tujaadiloo ba minal jinnati wan naas. Alxuraan ku ko moom mënoo ko sol kenn. Kon bu ne yàlla moom ma ko moom loo, loolu wér na ne yàlla moom moo ko moom loo. Qiraatu a kansi wa jaahi wa hissati uniltu ca xasida ak Jazbul Xuloob, su ma juumul wala Muxaddamatul Amdah ci la ko wax. Nga xam ne soo xoolee mbooleem mat u yim daan def muy tagg yi, lu ci baree bari da ngay gis xasida goo xam ne aaya alxuraan la Sëriñ Tuubaa di jël tënke ko. Am na xasida gum tënke iqra wa rabbukal akram. Kon Sayxul Xadim mooy koo xam ne moo ñëwaat yeesalaat alxuraan ba mbooleem képp ku jariñ ci alxuraan na ko sant Sayxul Xadim. Képp ku jariñ fekkoon na ko fi nag, waaye nag ci anam bii ñu leen wax moom la ko fekke woon, waaye moo ko jël ba andi ko ni mel nii. Tey boo xoolee ku mel ne Cheikh Abdoulaye Mbacké, Cheikh Abdoulaye Mbacké tabax na kër goo xam ne muy daaray kaamil, ay millions la ci def, 70 millions ëpp na ko, ba pare andi fa 60,000 kaamil, 60,000 kaamil yoo xam ne lépp ngir këru alxuraan. Ndax Sëñ Tuubaa daan wax ne da ngeen ma wutal kër gu të sawara. Kër gu të sawara nag mooy kër goo xam ne su sawara ñëwoon wala lu mel ne ay lakk-lakk yi dem du ko mën a lakk. Seexul Xadim kon ci jamonoom lañ gisoon Ñi nga xam ne ñuy jàng alxuraan mu leen di bernde, di leen toppatoo, nga xam ne ñooñ alxuraan ñooy ñooñ Seexul Xadim. Boo xasee ba man alxuraan moom, Sëñ Tuubaa da lay jël mu boole la ci boppam. Nga xam ne tab gi day mel ne day gàcceel wax set. Kon Seexul Xadim mooy jëmm joo xam ne ñaar yii muy weeru koor ak alxuraan da koo dëkke woon sax nag, ñoom ñaar da koo dëkke woon. Waaye ci jamono yi tumuranke, ci jamono joo xam ne jamono ju metti la woon, ndax sëriñ bi day wax nañ ne bi mu dem ci géej gi am na ñenn ci mag ñu fi bàyyi woon ñoo xam ne xëy na xamuñu woon pas-pasam. Ñooñu dañ daan jàng alxuraan di ñaan naan yàlla bu sëriñ bi dellusi. Waaye sëriñ bi dana leen ne kat su fekkoon ne bi ngeen di jàng alxuraan da nga doon ñaan ci sama daraja, subaa man bu ma demee man damaa bañ a dellusi, waaye ba may dem man damaa yóbbaale mbootum alxuraanul karim. Nga xam Sëriñ Tuubaa dafa yóbbaale mbootum alxuraanul karim. Niki noonu it noonu la ci nàmpatale ak njabootam. Boo xoolee muy doomam yi jigéen yi, ñoom ñëpp a wat alxuraan xayban, man koo bind, man koo tari, ba pare ñu ba ñëpp ci ñoom bind nañ ko. Te ña ko bind it buñ demoon ca waañ wa lépp lu jigéen man dañ koy man. Wax naa leen léegi soxna Asta Waalo mi nga xam ne maamam la, ay jàllaabe yu tal la daan sol. Nga xam ne boo ñëwee boo ko jubee góor nga koy teg, bari na ñoo xam ne ñoo leen jàngal alxuraan ba nu mokkal ko. Moo leen jàngal alxuraan ba nu mokkal ko. Même soxna Jaara mi nga xam ne way juróom wu jigéen la, Seexul Xadim nee na bi muy am 8 at ci saayir, nee na soxna Jaara moo leen di woo ba ñëw, mu leen di nettali xissa Muusa ak Firawna. Naan leen am na ab jaam boo xam ne day daa bewoon a bew ba naan maa alimtum min ilahin xayri i. Waaye ñoom ñaar ban jàppantee fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Loolu mooy lan? Mooy diggante Muusa ak Firawna. Soxna Jaara kon fu ma xamee loolu mooy kon dafa jàng li mu war a jàng ba xam ko, loole nag ci lañ nàmpatal Seexul Xadim. Nga xam ne fu mu mas a nekk daara la ko def ak barabu jaamu yàlla. Wajal ilaahi maskani Tuuba abat mislas miha bi jaa'i xayri man abat. Kon sëriñ bi ba muy ñaan murid yi mu doon ñaan mooy wali sux xayran alalin tayyibi wa xayra jiiraanin bi xaqi tayyibi. Mooy nang ma womatal dëkkandoo yi gën te yiiw, wërsëgu dëkk bi bu mu yàqu bu mu sànkar, na nga fi taxawal mbooloo mu saxawal julli, waaye na nga ko def mu doon dëkkub xam-xam, na nga ko doon mu def dëkkub jàng, waaye na nga ko doon mu nekk dëkk boobu mawdi al fikra lay doon. Nga xam ne kon Touba dafa màgg ngir barkeb sëriñ bi, waaye Touba ñu xam ne ca uslu ba, ca tàmbali ba, Touba daara la woon. Waaw, kon mu mel ne ñu juñ ne waxtu wi jot na, lu ci jub borom bi, lu ci dëng man la. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Li ñu doon séentu ci thème bi, yàlla dogal na ne wax dëgg yàlla ku doon déglu rek di nga xam ne lim doon waxtaane jekku na ko ci benn fànn, mooy lan? Mooy alquran ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Mbokk yi, thème boobu nag lim wax léegi, lim junj léegi, mooy buñ ko bàyyi woon muy wax fii ba suba it mel na ne kon tomb bi du jeex. Moo tax mu junj leen ci commencement bi ne leen tomb la yoo xam boo xam ne ay waxtaan yi waxtaan yi waxtaan moom la mën a indi. Waaye rek ni mu ko junjee léegi, ku ci gën a bëgg lu gën a yaatu, nga bëgg cee guddal sab gëstu, demal ca jeexitalu Jësbul Xuluub. Soo demee nga yër loola te nga laaj te nga firi ko wala nga firilu ko, di nga xam kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fi mu tegoon alquran ak ni mu ko jokkoo woon. Waaye bokk na ci liñ mën a déggee ci waxtaanam, kon dégg ngeen ne kon kan ndekete bëggu Sëriñ Tuubaa, ku ca bëgg a nekk dàkkal alquran. Ku bëgg a nekk ci bëggu Sëriñ Tuubaa na nga dàkk alquran. Da boo dàkkee alquran nag ba jam na la leer ne kon yow jam nga bëggu sëriñ bi. Mbokk yi, wax na ko léegi, léeg-léeg nga gis koo xam ne dana toog ab semaine boo xam ne xëy na mën naa am alquran du ko laal wala du ko jàng. Loolu nag jaaduwul ci ab jullit, rawatina ab murit. Loo mën a jàng ci xasida, sëñ bi daa joxe woon ndigal ne kuy jàng xasida it da ngaa war di jiital alquran. Léeg-léeg nag nga dégg ñoo xam ne seeni gisiin wala seeni waxin waxin yu suuse la, ñu naan xasida dañ koy yëkkati, alquran dañ koy wàcce, fekk na ñoom xamuñu, amuñu dégg. Kon ku bëgg ngërëmal Sëñ Tuubaa na ngay sax ci jàng alquran. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom muy li ko yàlla may ci alquran bokk na ci mooy dëkk bii ñu nekk di dëkk bii di Tuubaa, ki la njëkk a dégg koo xam ne munta wax ba pare mokkal alquran. Fii lañ ko njëkk a amee, koo xam ne munta wax Yàlla dafa téye aw lamiñam ba pare mu mokkal alxuraan. Ñun la ko Yàlla njëkk a wërsëgale ci yoonu murit. Dégg guñ ko ci beneen histoire ci feneen. Tey mokkal alxuraan it fii la ëppee. Saxaaba yi mu doon wax léegi wala mag ña ñu ña njëkk ña, xaaj ba am na ci ñoo xam ne mokkaluñu woon alxuraan, ba ci ay saxaaba yoo xam ne sax nekkoon na ñu jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nag mën naa am xare yaag yooyu moo leen gàllankooroon, waaye Sëñ Tuubaa nag moom li mu gën a bëgg rek mooy ndaw lu mokkal alxuraan te jaar ca yoon wa xocc nag. Kon daal alxuraan a ngi noonu, ku fi jóg, ku fi jóge tey na def ne dama bëgg a daj bëgg Sëñ Tuubaa, kon damay daj alxuraan. Kon alxuraan nag buñ ko waxee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne na nga nekk borom xam-xam, mooy na nga jàng alxuraan. Soo demee deme deme nag ba ca bu mujj ba nag nga sopp ña ca nekk, waaye nag bul nekk juróomeel ba ngay alko. Juróomeel ba moom baaxul moom, wal iyaasu billah. Te mooy daaray alxuraan foo ko gis mën nga caa liggéeyal Yàlla, mën nga caa def sa kemtalaahi kattan. Kon thème bi daal sëñ Mor wax dëgg Yàlla jotale na, mat na, rafet na, te it xëy na nekk ci di leeral dana gën a indi ak lëndëmal. Waaye dëgg dëgg Sëñ Tuubaa daal ak dundam buñ ko bëggee xam mooy nañ dellu ci alxuraan. Ni mu ko waxee léegi it mooy kër goo xam ne alxuraan lañ ko jagleel mosuñu koo dégg fu dul ci Sëñ Tuubaa, mooy daaray kaamil. Waaye nag kaamil boo xam ne dañ ko bindal ci 3 fan. Xam nga léegi moom dem na ba kaamilu benn bis, waaye kaamilum 3 fan te ci bu njëkkoon mu ñu koy tuddee kaamilu, maanaam wala ñu koy wax kaamilu njànja yu mel noonu, fii lañ ko daan déggee. Te gis ngeen it gone yii ñu gis nii buñ leen jàppalee concours bépp bu am ci adduna bi, ka koy raw wala ka cay jiitu mën naa génne Tuubaa. Loolu moom leer nañu nañ ñi moom. Loolu nag li koy firndeel mooy gone yu ndaw yi, xam ngeen wax dëgg Yàlla mënuñoo mokkalal seen bopp doo nga yem ci, waaye ay jàmbaar ñoo leen di séq cadre leen. Ñun de leer nañu naññ ne njëfinukaay ya waa Makkatal Mukarram am, waa Madinatul Munawwara am ko, bu ko waa Tuubaa gi amoon, kon da nga fi gis mag moo xam ne sax mën naa am làq na 60 at te musta dal, waaye dana mokkal. Matériel boobu moom mooy njëfinukaay yooyu ak jàppale googu buñ ko amoon. Waaye fii nag waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, mooy sëriñ daara yi nag bokk na ca mooy dañ leen a gannaawal. Ndax damay wax ne léeg-léeg nga romb mbaar mu ñu jànge alxuraan, mbaar mu ñuy yare ay ginaar gën koo rafet. Fii am na fi fu ñu denc ay xar foo xam ne moo gën a rafet fi gone yu ndaw yi di jànge. Loolu nag daw na yaram loolu ci dëkk boo xam ne wax nañ ne borom alxuraan la gën a bëgg. Place yi gën a baax daara moo fa waroon a nekk. Ñi gën a war a jekku adduna sëriñ daara yi la waroon a doon. Waaye gis ngeen ne gis nga ñoom ni niñ mel de sax nga dégg ñu ne alxuraan ba muy wàcc dafa wàccoon ci tumurànke, faaw ñu koy jàng. Adduna dafa am loo xam ne daf koo weesu. Kon daara yi war nañ leen a jàppale. Waaye soxna yi buñ ba buñ gis ngeen ni mu ko waxee léegi, bu leen jàpp ne soxna yi dañoo bokkul ci njàng mi de. Dégg nga li mu wax léegi, waajuru sëñ Murtala te noonu ping ne moom bi mu ñëw munta liir te dem na fa mu mokkal alxuraan. Kon Sëñ Tuubaa moom musta sàggane daray alxuraan. Mag ñi sax wax nañ ne am na ñoo xam ne gis nga bu ñu bëggee mu fonk leen dañoo dem jàngi alxuraan, ndax xam nañ ne boo ñëwee da ngay am wàccuwaay ci moom. Wax na ko léegi ci tuur tànk yi, moom ndaw lu daan mokkal alxuraan rek, moom boo dikkee moom fa mu lay teg day tax sax sa moroom day bëgg dem mokkali alxuraan jàngi ko. Kon ñu gën a bàyyi xel ndaw ñi te jàppale leen te xam ne bëgg Sëñ Tuubaa daal mooy alxuraan, liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy alxuraan, rawatina nag kon suñu jëwriñ ji ñu àndal ñun sa sëñ Darou Hassane. Wax dëgg Yàlla nag de damaa jàpp ne buñ tuddee sëñ Darou Hassane daana naafila alxuraan wala daana jàng alxuraan lu bare bare bare, loolu ñun ñii la war a joxoñ ne kon ñun balaa bis ba moo ne ñun ñii de nañ ma baal nag li may bëgg a wax, ñun ñii de kuñ ne ci woon boo wàcceloo ab kaamil di nga am nangam, wala boo jàngee ab kaamil balaa bis ba balaa bàngal ga da nga am nangam, te alali maanaam programme adduna lay doon, wallahi wa rabbul kaaba da nga wuti ko la ko defal wala nga defal ko sa bopp. Kon ñu jéem a góorgóorlu ci ngoy téere boobu noonu. Sëñ Mor, wax dëgg Yàlla waxtaan wi matale na, rafet na, yal na Yàlla def ak dégg ak topp te wërsëgal ñu dëgg-dëgg ñu nekk niti alquran ba keroog ñu dajeek suñu borom subhanahu wa taala.
Te bu ëllëgee ñu bokk ci ñi nga xam ne bu leen Sëriñ Tuubaa di gërëm ak sant, da koy jaarale ci téereb Yàlla ba, daan ne ñii mooy ñi nga xam ne ñoo ma jàppal ca sama ndono googee. Te dafa waxoon ne bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne su ngeen ko jàppee du ngeen réer, mooy sama sunna ak téereb Yàlla bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.